Maaleykum mbokk yi ñuy seetaan fii ci Jàppo TV 221, maa leen di nuyu fu waay mënti nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Te ñu amaloon suñu plateau spécial màggalu Poroxaan ak Serigne Gana. Serigne Gana, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare te di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa suñu borom yàggal ko fi ba mu yeggali ay naalam ci liggéeyal sëriñ bi. Ñuy ziyaar bu baax a baax sunu caméraman Bamba Monteur, nu ngi koy ziyaare bu baax a baax, di ziyaare waa Jàppo TV yëpp, di ziyaare mbooleem jullit, mbooleem taalibe yëpp, ñu ngi leen di ziyaare di leen jéglu bu baax a baax, di am kontante bu baax a baax. Soxna Faama, ñu ngi lay nuyu bu baax yow tamit, di la ziyaar tey ñaan suñu borom dëgëral taxawaay bi, wéral cër yi ci barki Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Amiin. Serigne Mouhamed Gana, ñu ngi lay jaajëfal ci nuyoo boobu noonu, kontaan bu baax dalal la fii ci émission ci fii ci màggalu Poroxaan gi nga xamante ne ni tey Serigne Gana, ñoo ngi kontaan bu baax di la dalal. Ñu amoon yenn question yu ñu la bëggoon laaj ci Maam Jaara Buso tey, boo ñu doon wax kañ la gane ci àdduna ak fan la gënee àdduna ak Maam Jaara Buso, ñan ñoo di ay waajuram.
Waa, ginnaaw bu nuyu bu baax a baax rek soxna Faama, ñuy rafetlu bu baax a baax question bi. Mu mel ni waajtaay dañu nekk ci waajtaay Poroxaan, te buñ ne Poroxaan moom xel yëpp day dem ci soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso, ndax mooy borom Poroxaan. Ginnaaw loolu tamit di rafetlu bu baax a baax sa question bi, muy soxna Jaara fan la gane jamono ak ñan ñu di ay waajuram. Waaw, mu mel ni soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso kat, li Yàlla borom bi subhaanahu wa taala di wax rek, isa aradallahu shay'an hayya asbaaban. Yàlla bu namee dara daf koy wutal ay sabab, waaye ci kaw sabab yi mu koy wutali tamit mooy lii rek nga xam ne Yàlla bi mu namee soxna Jaara mel ni mu mel, daf ko wutal ay tànneef yu baax ñoo xam ne ci diine lislaam moo mas a nekk seen itte. Moom soxna Jaara nag mu ngi gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Fuuta ca Gollare. Nga xam ne am na waykat bu koy way sax boo xam ne amaam bu soobiyun maskunum fi Fuuta xareta Gollare. Kon Gollare googu foofu la feeñ jamono ci atum 1833 la feeñ jamono. Way juróomu jigéen di soxna Astu Waalo Mbakke, mi nga xam ne yi tamit ku ne xam na ko ci farloom ci diine, ku ne xam na ko ci ak bëgg diineem, jël itteem yépp def ko ci yoonu lislaam. Way juróom mu góor di Mouhamadou Bousso, nga xam ne ñoom ñooy waa Mbusoobe, nga xam ne ñoom dañu dikk rek nekk ñoo xamante ni boroomi xam-xam lañu, boroomi diine lañ, ñu dégg seen diine lañu, seen itte yëpp di jaamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ñu nekk ñoo xam ne nii tamit boo toppee seenu askan day daal di dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne kon ñoom ay surafa lañu. Moom soxna Jaaratullaahi Maam Mari Buso ako askanam. Kon moom mu ngi feeñee ci Fuuta, dëkk bu ñuy wax Gollare, ci atum 1833 ci la feeñ jamono. Way juróomu jigéen soxna Asta Walo Mbàkke, mi nga xam ne moom itamit soxna Asta Walo Mbàkke borom itte ju kawe la woon, ku déggoon diineem la woon. Nga xam ne moom it daara la yoroon doon jàngale. Moom soxna Asta Walo Mbàkke ci biir daara jooju tamit wax nañ ne daana jàngal nit ba mu mokkal alquranul karim ba mu ñibbi te daawul xam ndax jigéen la, ndax moom jàlla bi la doon sol. Moom soxna Asta Walo Mbàkke daan jàngale. Waaye wax nañ ne ci biir yëg-yëgu diineem ak ni mu doon doxe ci diineem ak farlu bi mu xam amoon ci xam-xam, bu daan jàngale bu solee baylaat bi daa bu solee jàllaabi bi daa daan takk ndigli di baagante, Nga xam ne loolu aw meloom na, nga xam ne tamit doon na ku am xam-xam, na ko waykat ba doon waxee rek, wa kaanat walidatuha, moom soxna Jaara way juróom bu jigéen nekkoon na ko xam ne ni fa hiya sayyidatun Aïsatu Waalo Mbàkke, mu ne moom mooy soxna Asta Waalo Mbàkke. Soxna Asta Waalo Mbàkke moomu nag mu ne nag kaanat imraatun saalihatun aalimatun faqihatun xakimatun. Nee na soxna Jaara way juróom bu jigéen muy soxna Asta Waalo Mbàkke ku ragaloon Yàlla la, waaye nee na ku baaxoon la, ku amoon xam-xam la, ku déggoon diinam la, ku déggoon fiq la, waaye ku xereñ la woon, waaye tamit ku mokkaroon alquranul karim la. Moom soxna Asta Waalo Mbàkke moomu di way jur wu jigéen woo xamante ni mooy way juru jigéen woowu soxna Jaara. Way juram mu góor yi tamit di Mouhamadou Bousso mi nga xam ne ku ne xam na ko moom tamit ci ak farloom ak bëgg diineem ak bëgg lislaamam ak jeexal yitteem ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon daal ñooñ ay askanam foofu la fay jamono.
Jërëjëf Sëriñ Mouhamed Mbaye Gana, ñu ngi lay jaajëfal ci leeral yu am solo. Mu ngi noonu rek, kon nañ ko xamee noonu mbokk internet yi ci juddoo soxna Jaara yetu wajur ci Sëriñ Touba, kon ñu xamee ko noonu bu baax. Kon maam Sëriñ Mouhamed Gana, ba tey rek ñu desandi ak yow ci yeneen question di la laaj tey ji Maam Jaara Buso ay jaar-jaaram ci am njàngam nan la demee woon, parce que dañuy dégg ñu naan Maam Jaara bind na kaamir, jàng na lii, wala nan la demee woon ci am njàngam.
Waaw soxna Faama, soxna Jaaratullaahi Maam Mariam Buso, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala daf ko utal melokaan woo xamante ni melokaan wu mat la. Ginnaaw bi mu ganee jamono ba toll ci sàkku xam-xam, way juróom mu jigéen moo ko jàngal alquranul karim, moom soxna Asta Waalo Mbàkke. Wax naa léegi ne la woon soxna Asta Waalo Mbàkke daara la yoroon, moo ko jàngal alquranul karim ak yeneen fu noonu xam-xam yi. Waaye wax nañ ne tamit ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe jàngal na ko xam-xam. Wax nañ ne moo ko jàngal fiq, moo ko jàngal siira, moo ko jàngal xadis, moom Tafsir Mbàkke Ndumbe. Mu nekk ko xamante ni tamit moom soxna Jaara ci ak xërëm xam-xam, ndax ragal Yàlla gu bari day maye leeru xol, te xam-xam fu leeru Yàlla nekk rek lay ne. Moom nag ak ndawam mu teel a fàggu xam-xam, jox ko itte lool, nga xam ne ni dafa jël itte muy xam-xam, ndax ay waajuram la fekk ñu nekk ci daara, nekk ci jàngale ak jàng ak jàngale. Moom kon moom bu gane jamono fokk moom itamit yitteem day am ittey daal di sàkku xam-xam. Nga xam ne li Sëriñ Tuubaa doon wax rek, nit ñi fi ñu wutee mooy xam-xam ak diine. Waalam bi annama tafawutul wara fil ilmi wa diini yakunu fasbira. Sëriñ Tuubaa ne na nga xam ne nit ñi wutewuñu fenn fu dul ci kii xam, kii boroom xam-xam la, kii boroom diine la. Nen ci loolu la ñu wutee. Foofu la jaar ci wàllum njàngam, jàng alquranul karim. Nga xam ne la ca gën a yéeme soxna Faama mooy soxna Jaara bi muy toll ci 14 atam ci la bind kaamil. Nga xam ne wax nañ ne sax ëpp na ab kaamil, waaye bi muy toll daal ci 14 atam bind na ci, mokkal na ci alquranul karim, am fi xam-xam, waaye tamit daal di fii bind kaamil. Nga xam ne aw meloome tamit mu nekk lu mat, mu sawaroon lool, nekk ku jàmbaare, ku bëgg diine, ku xol bu rafet, ku baax, ku yaatu. Moom soxna Jaaratullaahi Maam Mariam Bousso. Xam naa bu ñu demee ba ci biir sax dañ ci gën a leeral lu bare bare bare.
Jërëjëf, leeral yi am na solo Serigne Gana. Ba tey rek dañuy des ak yow na ko mbokki internet yi xamee noonu, leeral yi am na solo bu baax. Ba tey Serigne Gana, ñu lay laaj tey ji Maam Jaara Bousso nan la duggee ci sëy, nan la demee woon bi muy dugg ci sëy?
Waaw soxna Faama, soxna Jaaratullaahi Maam Mariam Bousso demu borom këram bi muy dem ci sëñ Mor Anta Sali, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne jigéen mën nañu koo takk ci ñeent yi. Mooy aw askanam, mën nañu koo takk ci aw askanam, askan wu baax, mën nañu koo takk ci bari alalam, waaye mën nañu koo takk ci taar, waaye mën nañu koo takk ci diine. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu mu waxee loolu ba noppi dafa wax ne bu ma lay digal dama lay wax ne la nga daal di jël boroom diine ja.
Borom diine ja. Te moom ay meloom, Sëriñ Basiru Mbàkke dafa wax ci Minanul Baaxil Xadim, wane aw meloom, wane aw doxalinam, wane la mu bëgg moom soxna. Dana wakkaanat waalidatu soxna Jaaratullaahi Mam Mariama Buso la wax. Nee na Sëriñ Tuubaa way juróom bu jigéen nekkoon na ko xam ne nii nu ne ko kat Sëriñ Basiru nu mel, mu ne saalihatun afifatun diiniyatun kasiratu salaat wa sawmu wa sadaqa. Nee na soxna Jaara ku baax la woon, soxna Jaara ku fegu la woon, soxna Jaara ku déggoon diineem la woon, soxna Jaara ku bari woon lu muy woor la, ku bari woon lu muy saraxe la, ku bari woon lu muy julli la. Nga xam ne sëñ Mor Anta Sali jëlul décision dem na damay jëli soxna Jaara, waaye soxna Anta Njaay Mbàkke moo ko wax ne ku bëgg soxla na maa wéttal ci kër gi de. Mu ne ko ah soxna si de loolu nga wax de lu baax la, waaye nag sàq yi dafa fëgg, mooy boobu dund gi dafa wàññeeku baax a baax. Mu ne ko waaye nag lañ cay def yenn dinaa ko mën a lijjanti. Mu ne ko damaa gis soxna su baax, gis soxna su yaatu, gis soxna su bari xam-xam, gis soxna su am su mokkal alquranul karim, muy soxna Jaaratullaahi Mam Mariam Buso, doomi soxna Asta Waalo. Mu door ko dox moom soxna si, moom soxna Asta Waalo Mbàkke mooy waajuram mu jigéen. Waaye soxna si melow mu amoon ak bëgg diine moo taxoon soxna Anta Njaay Mbàkke gis ci moom melokaan woowu, mu door ci yabal sëñ Mor Anta Sali dal di koy jël. Nga xam ne wax nañ bi muy waaj di dem, nga xam ne li ñuy wax ak waral léegi lañ koy wax, nga xam ne bokk yi dañuy taxaw toog ñu di la wax fi nga jóge, di la wax fi nga jëm la nga fay fekk, di la wax léegi sëy li ci nekk, di la soñ, di la ñaax. Moom keroog bi ñu koy soññ ak di ko wax boobu dafa yoroon ab kaamil, ab kaamilu alquranul karim moom la soxna Jaara yoroon, gànnaayoo ko bokk ko. Waaye dafa def listixaar, dal di ubbi kaamil bi yam fi suñu borom bi subhanahu wa taala doon wax ne ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam beneen yonent du wàcc. Gis nga soxna Jaaratullaahi Mam Mariama Buso bi mu gisee aayab alquranul karim boobu, rongoñ yi dafa toq, dafay sotteeku ba fasu ci sikkim bi, ndax xam na la mu bëggoon moom, ndax moom ab yonent la reefe woon ab am.
Ndeysaan.
Ndax Yàlla borom bi subhanahu wa taala sa yéene la lay fay. Bu daal di ñëw, wax nañu bi mu defee noonu, mu wax ne kat bu dul woon ak lii ma gis ci alquranul karim, Yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ne ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn yonent dootu wàcc, kon xam naa ne man fa ma jëm dinaa fa dogg, dinaa fa fas ne dinaa fa am ab yonent. Waaye Yàlla borom bi subhanahu wa taala fay ko. Noonu la waajtaayoo walbatiku nag war a demlu ci sëñ Mor Anta Sali ma nga xam ne moo di kilifaam.
Jërëjëf sëñ Mouhamed Gana, ba tey leeral yi am na solo, am na solo lool. Maam Jaara Buso nekkoon na wajuru Sëriñ Touba, waaye di ko liggéeyal lislaam. Ba tey Sëriñ Gana, tey Maam Jaara Buso nan la doon dundee ak ki nga xamante ne ni mooy borom këram Maam Mor Anta Sali ak ay dëkkandoom?
Waaw, soxna Jaara gis nga lépp mu ngi ci xol. Yàlla daf ko dëggal xol, daf koo defal xol bu nangu, defal ko ak yaatu, defal ko ak baax. Ndax mag ñi xam nga lu doon sëyi soxna Faama, ngërëmul Yàlla moom lañ doon ut.
Dëgg la.
Waaye ñi ëpp léegi bànneex lañuy wut, bu ca bànneex ba jeexee ñoom pare nañ ca. Waaye moom la ca gën a yëm mooy ngërëmul Yàlla ko moo ko ñor. Bi mu demee ci boroom këram muy sëñ Mor Anta Sali, nga xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa mën a jagleel ab jaamam. Soxna Faama, yonent bi dafa wax ne Isa sallatil marat xamsaha wa saamat zahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne jigéen gi saa bu jullee jullee juróom, woor weeru kooram, Sàmmum payam topp boroom këram. Nee na bu ëllëg yowmal qiyaamee dañu koy ubbil bunti àjjana yi ne ko duggal ci bu la neex. Wa ataaxat zawjaha, mu ñëw nag topp boroom këram. Joxoon sëñ Mor Anta Sali wor ma lool, daawul xuloo, daawul xeex, te lu mu amoon bokk kook ay bokkam. Xol ba nag moo gënoon a yaatu lu ma la mënta wax, mu mën a muñ, mën a am lépp. Sëñ Basiru Mbàkke dafay wax ci Minanul Baaqil Xadiim ba noppi wax na soxna Jaara wa kaanat turabbi awlaadaha ala al muraati wa tahara wa diin. Nee na ku jëloon ak njabootam la adopté leen ci lan? Laab ak mën a jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaye matu ca, mu ne wa kasirun maa toxki alayhim xikaayatu saalixiin. Ak njaboot laa amoon de, muy sëñ Maam Mor Jaara borom saam ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul ak maam Habibullah ak soxna Fatima, ñoom la am. Nga xam ne doon yar ak njabootam ci mbañum rus ak laab. Waaye matu ca de, mu leen di nit li la wa toxki alayhim si xikaayatu saalixiin, gaa yu baax ñi seeni jaar-jaar. Sëñ soxna jaar da daan toog ak sëñ Tuubaa yi daan leen ko wax ne la ah gaa yu baax yi kat am na ko fi masaan ñëw kat, waaye bi mu bëgg jëmbat lislaam kat aw ñañam tëbal nañu ko, gàllankoor na, mais dafa muñ ba suñu borom teggal ko loola muñ mu am la mu bëgg. Mais xikaayatu saalixiina, gaa ñu baax ñun seeni jaar-jaar moom la leen doon wax. Ne leen nag wa mu ne wax leen ne leen nag la nekkoon seen habitude, la nekkoon seenu yitte min da bi saalixiina qiyaamu layli, gaa ñu baax ñi daal la nekkoon seen yitte mooy bu nit ñi doon nelew ñoom dañuy taxaw di naafila. Moom la sëñ Mor Jaara borom saam dégg, moom la Sëriñ Tuubaa dégg ak keneen ak keneen, ñoom lañ dégg ba bi ñuy toll ci seen ak ndaw ci nañu wëlbateku taxaw ci seen ak ndaw di taxaw ci ëtt bi. Sëriñ Tuubaa bi muy toll ci juróom-ñaari atam nga xam ne demagul kër maamam Tafsir Mbàkke Ndumbe, demagul daara, ci la tàmbali moom di taxaw ci ëtt bi ne day julli. Te dégg gu mu déggoon way juróom doon wax loolu moo ko waral. Sëñ Maam Mor Jaara borom saam ma di taawam, taawu soxna Jaara, nga xam ne moom 100 rakk la doon naafila. Yabiitu yu salli, sëñ Mouhamadou bin Baara Mbàkke moo ko wax, Xaadim Rasul nee na yabiitu yu salli, da daan fanaane di julli. Su ma yusbixu saaima, mu daan fanaan, mu daan yendu di koor. Wa maa juuduhu illaa ka am taari waa biliin. Nee na ak tabab maam Mor Jaara bam saam nee na moo war moo raw waame wu sotte ko. Kon dégg na leen soxna Jaara li mu yare ak njabootam mooy teel a adopté wu ci diiney lislaam, mu yar ak njabootam. Léegi nag mu des lu topp borom këram nag, nga xam ne mutiatun rabbiha wa sayqu sayidaha ardatu afaalaha lillahi admaana. Soxna Jaara ku toppoon borom këram la, ku toppoon Yàlla borom bi subhanahu wa taala la woon. Li ko Yàlla digaloon mu nga ca, li ko soxna li ko sëñ Mor Anta Sali di aw borom këram digaloon mu nga ca. Nga xam ne fii maa bay na xawa bay na rabbi wa fii maa bay na xawa bay na cheikh sëñ Mor, li ko sëñ Mor digaloon da cay ne ak li ko Yàlla digaloon. Sëñ Moussa Ka wax ne saa bu yeewoon moom soxna Jaara mu ne mës ta julli te jàppul, mës ta julli te wérdul, door a xëy sangam tuubal, door a wër këram buubal. Dëkkandoo yi nga waxoon léegi te laaj ko nag, mu ne nay ji ay dëkkandoom, nay ji ay jig-jigéenam. Soxna Anta Njaay mbokkum taala Anta moom maaram, kooku moo mën a muñ fokk ay dëkkandoom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne Jibril dañut ci di ma laaye biir samay dëkkandoo. Xam nga lu mu leen wax soxna Faama? Yonent bi nee na Jibril daf ko daan wax ne ko na nga fonk say dëkkandoo. Ne la yonent bi neen daf ma koy wax, di ma ko wax, di ma ko wax ba may yaakaar ne man yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ma faatoo samay dëkkandoo noo may doon. Dëkkandoo yooyu nag la jël di leen teral guddi ak bëccëg. Moom soxna Jaara mu topp boroom këram. Xoola, jàppal sa boroom kër aw sàkket, jàppal sa boroom kër aw sàkket ba bët set ngir ut ngërëmul Yàlla ak saxoo ndigal.
Moom doo nga ko def.
Xuru Mbàkke soxna Faama, loolu xuru Mbàkke la fa la amee. Xiin wi dafa sàqi, sàkket wi daanu. Sëñ moo dal ni soxna Jaara, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay téyel ma sàkket wi. Soxna Jaara téye ba mu dëgër, mu ne day wuti takku moom sëñ Moor. Sàqi fii xiin wa sàqi, sëñ Moor dugg ci néeg bi yaakaar soxna Jaara fatu na.
Léegi nag bi sëñ Mor Anta Sali di waaj fajar ci la ko gis muy ñuul, mu ne mu kii ko mu ne man la soxna Jaara. Mu ne ko subhanallah, looy def fii? Mu ne ko Mbàkke, yaa ma noon jàpp, yaa ma noon téyel fii te neewoo ma bàyyil. Xoole googu topp borom këram. Wala tarumi taatallaahi bila taati zawjika taqiyin sulula. Sëñ Tuubaa ko dégg, moo ko dénk wasiitu soxna Penda Jóob. Ne na ku buy topp, buy sàkku ngërëmul Yàlla lu dul ne da nga ko jaab, da nga koo jaare ci sa borom kër bu ragal Yàlla. Ne ko wal taalami anna jihaada niswa fii taati zawjati doona mira. Na nga xam ne ñuy wax jihaada jigéen mu ngi ci topp borom këram. Saa bu la sa borom këram gërëmee, Yàlla gërëm na la. Boo caaxaane ba sa borom kër gërëmu la, Yàlla du la gërëm ba mukk. Xoole gi topp borom këram, mas na koo yónni ca teen, ne ko du yëlem ak satala. Soxna Jaar daal di jël satala ga dem fekk fab goñ tàbbi ca biir ne dipp. Sëñ Mor Anta Sali ne dongo yi xoolal leen ma loolu ci ca teen ba. Ñu dem fekk soxna Jaar. Kooku moo baax te nangul ba te dafa suturaaloon sëñ Mor Anta Sali, moo tax Yàlla fay ko.
Waaw, jërëjëf Serigne Mohamed Gana. Da defe naa ne loolu moom leer na torop ci soxna Jaara, leer na. Waaye Serigne Mohamed Gana, ginnaaw Maam Jaara Buso di way juru Serigne Touba bi mu defee li ko Yàlla digaloon te topp boroom këram, lan la ko Yàlla fayee tey jii nii?
Lahal alaamaatu laa yaxfa ala ahadin, sawmun salaatun du'aun summa istixfaara, sabrun xayaun wa axlaaqun muhazabatun tayyibul kalaami wa maa bil xawli migzaara. Yii jikko la am. Xam nga lu ko Yàlla fayam?
Nan la?
Doom joo xamante ni woote na ñépp woyu.
Dëgg la.
Sëñ Bay Jaxate nee na ko yii gaaya ngi di la bindal, yii gaaya ngi joxe alal, yii gaaya ngi di la bindal, yii gaaya ngi joxe alal, gaay yi di jàng téere bi. Ne ko ku nekk a ngi di def lu ne ngir yaa ko tax di def lu ne Ahmadu, tey dangaa defal lu ne yonent ba ngir sa sang bi. Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul dafa wax ne soxna Jaara muy sama ndey, sant naa ko, gërëm naa ko, ndax suturaal na ma guddi, suturaal ma ngoon. Yàlla faye ko ab dëkk boo xamante ni gan soxna ngay dégg ku am ab dëkk, am ak màggal, am dëkk bu toll ni Poroxaan.
Fenn dégguma
doo ko dégg fenn. Yàlla du sakk jëf. Inna Allaha la yudii'u ajra man ahsana amala. Yàlla du sakk jëfi kenn. Ajasaa'u min jinsil amal, moom la usool jàngale. Nee na ajasaa'u min jinsil amal, ku nekk qualité ba nga liggéey la Yàlla di fayee.
Fay na ko.
Maam Ahmadul Xadim muy sunu yaakaar di tey ak sunu ëllëg, moo defar nit ku ñuul, defar nit ku weex.
Dëgg la.
Bii daan ak soo daan la defar moom sëñ Touba, te mas ta taxaw ne maa defar kii, maa defar kële. Waaye xam nga ñi ko waxam, ñi sëñ Touba defar ñoo am ngor ak taxaw ne sëñ Touba du defar de.
Dëgg la, ñoo gore.
Ma limal la ci ñoo xam ne ñoo taxaw ne sëñ Touba du defar.
Limal.
Sëñ Mbàkke Buso doomi bàjjanam.
Dëgg la.
Nee na huwal xawsu wal mixyaas rabba xulubana wa ajsamana wal kullu saafin wa naim. Nee na sëñ Tuubaa moo defar suñuy jëm, defar suñuy xol ba ku nu gis yéene ko jàmm ñun. Sëñ Musaa Ka nee na ko yaa nu jukkee ni baagub teen ca mbas ma, yaa tex yaa tee tubaab yi def nu ay sàndarma. Xam nga ne soxna Faama, xam nga yaa nu jukkee ni baagub teen ca mbas ma lu muy firi?
Lu muy firi?
Mooy ni nu fekk ci ak lëndëm ak i musiba. Xam nga da ngay dikk jël ab baag, ab goj dindee ko ci biirub teen. Nee na sëñ Tuubaa ni nu def ci ay biirub musiba, ni nu génnee ci ay musiba. Yaa nu jikkee di baagub teen ca mbas ma, yaa tax tubaab bi, yaa tee tubaab bi def nu ay sàndarma, yaa tax ba Yàlla buur ba faf yërëm nu, yaa tee burug yee waaf ci doj fetel nu. Sëñ Bay Jaxate ne ko ko am yi lay may te santoo yow woo gore woo.
Gore woo moom.
Nan sant léegi Bàmba la ñuy sant.
Jar na ko.
Nan sant léegi te moo gën, te moo gën, te moo gën néeg ba sant di wéy. Ne man sëñ Bay Jaxate mii, man maa fi daa jóg di xaaraane ka ja laaji sarax. Tey maa ngi dimbale ay baay ak nijaay ak ndey. Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul moom la Yàlla fayee soxna Jaara tullaahi mam Marème Buso. Te Poroxaan gee mu ne, xam nga lu fa Sëriñ Tuuba waxam?
Lu mu fa wax?
Sëriñ Tuuba nee na ku fi ne jàng ab diir di nga ma fi fekk, wala boo nee jàng ab diir ma fekk la fi man Ahmadou Bamba.
Dëgg la.
Man Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul mu ne mu ngi sant way juróom moom soxna Jaara, ndax suturaal na ko guddi, suturaal na ko, ndax am na lu mu doon gis ci.
Ci wetam. Ndax da ku dimbale ci topp way juram. Te Sëriñ Moussa Ka dafa wax ne.
Lu mu wax?
Te xam nga li ci gën a yéeme mooy.
Lan la?
Masta merloo sëñ Mor Anta Sali moom soxna Jaara.
Ndeysaan.
Lu soxna Jaara lu sëñ Mor Anta Sali bëggoon mu nga ca. Am na bés ab nawet la. Moom soxna Jaara amul lu mu xambe te boobu sëñ Mor dafa am ay gan. Mu dugg ci àll bi mat gu mu laal nga tooy. Xam nga nu mu defam? Ab armuwaalam la wax ba mu génn ba yére yépp génn.
Lan la def?
Mu dal di jël ay ëmbam teg ci kaw lal bi. Xar gaal gi ba mu gebatoo mu defar ki ay ganam gani sëñ Mor Anta Sali nu lekk ba regg sant dem te xaw na ne gaalam la far xar.
Ndeysaan, lu jafe ci jamono ji.
Lu jafe ci jamono ji mooy xar bu doon léegi dina sa armuwaalam sii ba taa nga xar. Te fi mu ne koo ci te fi mu ne kii ku ci borom këram noonu tey jii nii tey jii aw ma mat aw ma nangam mais fexeel sa gaal googu nga xar ko tey coow la yéen a koy mujje.
Kenn du ko xar benn ci man.
Kenn du ko xar. Moom nag moom moo mën a ay moo mën a jëpp lool ndax borom ngërëmul borom këram moo ko ñoro. Te nag la ci gën a yéeme mooy ñetti taxan la daan taxan. Moom soxna Jaara ñetti taxan la daan taxan.
Yan ak yan?
Sa maam Samba Jaara Mbaye ko wax. Maam Samba Jaara Mbaye dafa xam ne wax tontil kibaara taaman haaka saataba waqata sita e mun su ayamil burodaati. Nee na soxna Jaara bu waxtoo noor dikoon ak waxtoo nawet lu nekk la mu doon def. Nee na waxtoo sedd bu néewoon xam nga nu muy defam? Da daan ñaaw ay mbàjj dal koy yóbbu ci mag ñi ñu koy sàngoo. Te bu ko doon yóbbu xam nga lan daaw ci gis ngistal daaw ci bëgg ngistal de. Daf ko daan yóbbu ne ko soxna Anta Njaay la ko jox. Kooku bu demee ne soxna Anta Njaay moo la ko jox. Kooku bu dajee ak soxna Anta Njaay danaa ko ah soxna Anta Njaay sant naa la gërëm naa la de waaye gis naa sa teraanga ja. Mu ne ko du man soxna Jaara mu tudd Yàlla. Naa waaye kii mooy jëf ci Yàlla tax. Xam nga nu mu doon def bu tàngoor bi ñëwee? Da daan seral ay ndox di jox mag ñi nuy naan. Dongo yi nag rawatina dongo yi sëñ Moussa Ka lu mu wax soxna Jaara bu aayee dongo yépp ay rakkaaju. Nu ñuy def dañ gërëb yi tey jóor waaye kenn du ca gaañu.
Kenn du gaañu.
Xoola bu ayee woon xam nga nu muy defam? Da daan roote ca teen ba jëm si ci kër gi. Am na mag mu nettali ne soxna Jaara teen ba na muy soro soro bu rootaawoon ba feesal bay ñëw. Nee na dongo yi dañu koy koj daal di koy njoolu. Ne dañuy njoolu li mu root ba mu jeex tàkk mu dem utiwaat te ne daawul dugg ci kër gi te dongo yépp mànde woon ba noppi mu doon dugg ci kër gi. Moo tax Yàlla fay ko. Xam nga lu mu waxe? Woykat ba da koy xool ba léegi ne ko talika safiyatu ardallahi sun xataha dunyan wa uxra bi i'laanin wa izhaar. Yàlla gërëm na la, rasulillahi gërëm na la, ñépp la gërëm yow soxna Jaaratullahi marbat bi ko sana warida wal faxru tabsiratan qad xaasa ibnuki maalam yaxwi abraar. Mboolem lu waay di am ci ay ndam te ne lii sama ndam la, nee na soxna Jaara am na lu ko ëpp. Moom nee na moom moo war moo yayoo yëkkati ay loxoom. Xam nga lu mu ko wax? Xad xaasa ibnuki xad xaasa ibnuki maalam yaxwi abraar. Sa doom ji di Ahmadou Bamba am na lu kenn ku baax amul. Xam nga lu sëñ Touba di am te kenn amu ko.
Loolay lan?
Bin aras di jaayu sëñ Touba ko am. Nee na karaamati xattu yadi wali jasab azamahu rabbi bi xatti fan jasab. Nee na sama karaam man Ahmadou Bamba mooy sama mbindum loxo. Nee na sama mbindum loxo moom nag iza katabtu ta saxarsul baaqi wa sabaxat malaikati baaqi. Saa yu mu ne sëpp sama xale man Ahmadou Bamba aras di jaayu malakaay Yàlla yi di sabbaat jooju doom ku ko am.
Kenn amu ko.
Soxna Jaaraa ko am.
Soxna Jaara.
Moo tax Yàlla fay na ko. Yàlla du sakk jëf. Yàlla ku mu teral nga teral. Yàlla ku mu teral da ngay teru ba pare di terale. Moom nag lii la ko Yàlla fayee ndax dafa jëf dafa nangul sëriñam. Xar gaalam ngir bëgg a tàngal. Am na lu ko waykat ba waxe soxna Jaara war naa tax kuy jigéen nangul sëriñam. Tekki say takkaay di ko jox.
Boo juree mu
Boo juree mu dib yaaram. Kon sëñ Tuubaa yaaram la.
Yaaram.
Xam nga lu ko sëñ Baye Jaxate waxam?
Lan la ko wax?
Sëñ Baye Jaxate ne jaaraaki doomam a am ndam ñoo amit jërëjëf. Moo jiitu soxna yi doomam jiitu kuy tubee yi soxna faama.
Loolu moom dëgg la moom.
Xam nga lu mu ca tegam?
Lu mu ca teg?
Kuy soxna Jaaraa la gën mboolem ku sol tubéy it Bàmbaa la gën fopp wax ji wér gi dem na dayo.
Est-ce que.
Ne jaaraama Jaara. Ku am jaaramaa yaa ko waral. Sa dooma gën ñépp yaa man mag ñi man gone yi.
Dëgg la.
Yow soxna Jaara. Yamut foofa de.
Lu mu ca teg?
Jaaraa gi doomam am ndam moo amit jërëjëf. Am na lu jërëjëf. Xam nga lu mu ca tegam?
Lu mu ca teg?
Yow soxna Jaara béggal saw ŋàññi rot na asal. Yaa jur ki jëm ci boroomam woote ñépp woyu.
Sëñ Tuubaa bi mu wootee ñëpp wuyu.
Ñëpp wuyu.
Waaye lu mu leen fayee? Teraanga. Teraanga la leen fayee.
Dëgg la.
Kon kooku mooy soxna Jaara ab liggéeyam. Yàlla fay ko lu mu fay wut kenn. Ndax daay jëf lu kenn jëful.
Jëf na lu kenn jëful moom.
Sëñ Bay Jaxate dafa xar sëñ Tuubaa ne ko.
Lu mu ko wax?
Yaa jëf lu kenn jëful. Dane wax sa wax ji suuxal na mbooleem wax ji nit ma sa wax. Sa jëf ji suuxal na mbooleem jëf ji nit ma sa jëf. Sa jëm ji suuxal na mbooleem jëmmi ju nu gis ak jëmmi ju nu déggoon ne Yàlla ma ne lëf. Kenn mas ta mel ni nga mel. Kenn dootu mel ni nga mel. Kenn mas ta jëf li nga jëf, kenn dootul jëf li nga jëf.
Dëgg la, kenn dootu ko jëf.
Ñooñ ñooy boroom xam-xam, ñooy boroom cirub Yàlla. Ñoo la Yàlla teral ndax seen ak bëgg diine. Waaye daf ko tàmbalee ci sëñ Maam Maaram. Ñoom ñëpp kenn masutee jàdd. Lu leen xamee xam-xam ak diine ak jaamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Gën a rafet ñëpp ab xol. Kooku mooy soxna Jaara, Yàlla na nu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Yokk ay leeram. Nu màggaleeg jàmm, dikk ak jàmm.
Amiin.
Ci barke Xaadimu Rasuul.
Waxtaan wi am na solo te jaar na yoon, tàbbi na ci xol yi Serigne Mouhamed Gana, comme ni nga ko waxee rek. Tey ñu doon waxtaanee Maam Jaara Bousso di waajuru Serigne Touba Mbacke, nga xamante ne ni def na li ko war ci digganteem ak boroomam ba Yàlla gërëm na ko, comme ni ko Serigne Mouhamed Mbaye Gana waxee ak kii Rasulillah, te Yàlla fay na ko tamit jëwam ji nga xamante ne nii mooy Xaadim Rasul. Serigne Mouhamed Gana, mu mel ni rek waxtu wi jot na, dañu ko fi daal di yemale ba beneen yoon. Ñu di la wax rek nga tàggu mbokki internet yi la doon seetaan.
Faama, ñu ngi am kontaante bu baax a baax. Ñu ngi am kontaante bu baax di la ziare. Di ñaan Yàlla rek lépp loo xam ne ni wax nañ ko fi rek, suñu borom dégg defal nu ci ak dégg ak ak topp.
Amiin.
Di ziare suñu caméraman Bamba Monteur, suñu borom yàggal ko fi, yokku xam-xam bu baax a baax. Moom it day sama waay, di sama xarit, di ko am ngor, wax dëgg fa Yàlla.
Dëgg la.
Ndax tamit nit ki booy ànd ak moom, àndal ak moom ci ngor. Waaw, moom ku am ngor la, wax dëgg fa Yàlla. Te tamit lu ko ñor la. Ñuy ziare bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, sëñ Moussa Modou Garas Mbaye, sëñ Fadilou, ñu ngi leen di ziare, sëñ Mouhamad, ñu ngi leen di ziare bu baax, sëñ Mbaye, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Di ñaan rek suñu borom defal nu tawfeex, guddal suñuy fan, waaye tamit wéral suñuy cër. Yow tamit soxna Fama, suñu borom may la borom kër gu baax.
Amiin.
Waaw, gu mel ni sëñ Morane Sali.
Amiin, amiin.
Xam ne moom ku Waaw, Yàlla defal na ko ñun ñëpp.
Yow Yàlla defal la ko.
Moom may ma am soxna Jaara, may la am sëñ Morane Sali.
Amiin.
Yàlla ko Yàlla def. Waaw, kon nu ngi ziare ñëpp.
Amiin.
Di gërëm ñëpp, ndax soxna Jaara roy ko moom mooy ndam. Sëñ Saliou Mbacke daan na wax ne mbooloo moo gis mu jigéen ka cay roy soxna Jaara cay raw. Kon nañ leen fexe jigéen ñi roy soxna Jaara, ñun ñu roy sëñ Mor. Ci mën a muñal gi. Te jigéen ñi tamit maa bu nu defee teraanga it, nan leen ne def ngeen teraanga.
Dëgg la moom.
Na leen ne def ngeen teraanga ba bu ëllëgee mu gën a kii.
Nga encouragé
nga encouragé ko ngir mu gën a sawar. Waaye bu toogee mu saf xorom, nga ne noo togg gi tey dafa saf xorom, moo ko tey. Xamoon naa ne kay nangam nangam, déedéet. Waaw, loolu nañ leen ci au passage di ko wax ñëpp rek. Ku ci mel ni Amet moom saa bu lekk gi safee xorom, sama wen turandoo wane fële. Waaw, ci àll ba. Saa bu lekk gi safee xorom moom nga dégg ko mu génn cal mbiij. Waaw, kon daal lu bàyyi xel ci loolu. Di ziar ñëpp, di balu xaq ñëpp. Kon di jéglu jotaay bi, yéen ñëpp nu ngi leen di ziar bu baax, di ñaanal suñu sëriñ. Di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Suñu borom yàggal ko fi, sëriñ Cheikh Mbacke.
Amiin, amiin.
Di ñaanal soxnaa mi tamit, soxna Moome ak njaboot ak soxna Faate gépp, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Amiin.
Di ñaan Yàlla lépp loo xamante ni daal naal nañu ko ci lislaam, suñu borom matale ko. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Mouhamed Mbaye Gana, amoon nañu mbégte amal ak yow émission, amal ak yow spécial Porokhane bu Maam Jaara Bousso. Di gërëm ñi nga xamante ne nii ñoo farale woon ci wàllum caméra bi, muy Bamba, comme ni nga ko waxee léegi, muy ko am ngor, ko am yar, di ko am diine itam, di ko am dal te tey. Maa ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne nii ñoo doon teewlu émission bi. Yaakaar naa ne tey jii li ñu fi wax jaar na yoon te dugg na ci xol yi, ndax Maam Jaara Bousso même bu ñu ko fi fanaanoo woon di ko wax duñ ci jeexal, Serigne Mouhamed. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa itam egg na ci xol yi. Jërëjëf ci yéen ñi doon seetaan fii ci Jàppo TV, di leen wax ba beneen yoon. Asalaamaaleykum.